Jëf Ibou Diouf, tabaski gi nga tudd, tabaski googee 2 fan dong moom moo ci des. Ñu dem nag ba marché Toubatoul, foofee nag bëri na ay xar yu fa nekk, ñu ràññee ci xar yi nga xamante ne moom la ñuy jàpp ne ñoo gën a baax, yu ci mel ne ay laadum, tulaabeer wala sax ay bali bali. Wante lañ ca seetlu nag moom mooy xar yooyee njëg la dafa cher loolu, ba tax na jamono yi jaraguñu. Ibou Diouf ak Dissa Prera.
Bésub samedi ñu ngi fii ci lumab Touba Toul, bërëb bi bokk ci daral yi gën a rëy ci réew mi. Njënd ak njaayum jur daanaka lu fa yàgg la, waaye bu ay fan rek dese ñu yegg ci tabaski ji, daanaka xaru yar yi ñoo fa gën a bare.
Touba Toul may la marché bu fi mel ni moom amul fi Sénégal ba mu daj, marché bu mel ni Touba Toul amul ci. Xaru 200 000 amatu fi, xaru 300 000 amatu fi. Xar yi léegi maanaam waluur bi daanu na. Xar bi léegi maanaam ay 100 000, 150 000, ba fa gën a seer 150 000, mais xaru 200 000 léegi nekkatu fi. Kere samedi bi li muy rëy rëy rëy, jaay nañu fi xaru 600 000, mais amatul léegi. Nit ñi yoratuñu xaalis, kenn duutu ko ci def léegi.
Man yor naa xaru 140, yor naa xaru 150. Waaw, prix yooyu moom boobu moom 120 la mën a yem. Waaw, benn bi moom bu ma ci amee 90 jaay ko.
Njëg yi cher lool, tefanke yi duñu xamal ne lu ñu fere ci jur gi, looloo tax njëg yi mënta yomb.
Te itam boo xoolee xar mi après nga yeew ko yow lu bëgg a mat 6 weer wala at ak li nga ko jënde woon, wala bu nekkee ne judduloo ko da nga ko jënd, il faut di nga ci def dara. Xam nga ne xar mi daraa ngi ci boo ko xoolee. Waaw, surtout xaru yar quoi, surtout xaru yar, xar bu ne ak li muy jar 80, 90 quoi jëm kaw. Waaw, li nga xam ne moom te moom moo gën a yem. Mais bu nekkee ne saar gi ci suba teel fay nañ ma ci 115, mais jaayu ma ko actuellement fi mu nekk. Te li ma ci bëgg wala li mu mën a am, ah man te li ma bëgg man bëgg naa ci 150. Li ma yaakaar ne mun naa ko ci ama, ku ma fay 130 naa ko jaay.
Waaye ñi di ñëw jënd ngir jaayaat xalaat ne lu mu cher cher, lu mëpp Touba Toul moo gën a yomb ay njëkk yeneen marché yi.
Ren moom xaru yar moo gën a yomb. Ren xaru yar dafa yomb. Mën nga am xar bu mag am à bon prix. Mën nga am laadum, daaw laadum 1 million la woon, mais ren mën nga am laadum 400 000, laadum bu mag.
Fi mu toll nii nag xarub yar yi ñu ëpp ci lu mëpp Touba Toul ya, te du xar yooyu la ñëpp ci askan wi di mën a jënd. Looloo tax ñuy wéy di xaar xar yu jóge Mali ak Mauritanie.